Suuratu Taha. Waaju baax yi ñuy mu Muusaa alayhi salaatu wasalaam wa ala nabiyina, ba mu demee Madiyan def fa 10 at ci li ñu wax, signé contrat ak Suwaybu pour war koo sàmmal 10 at. Bu 10 at yi matee, mu war koo jox doomam comme jabar. Ba mu matee, ba muy ñibbi si, yet ba mu yoroon di ko sàmmi la ko Yàlla bëgg a woon lëf, ba mu ko ne: "An alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa", na ko waa nax tartu ko, teewlul nag, fastami lima yuhi innani ana Allah. Dégg naa bàyyi laaj maay daan wax ne Moussa dégg na lu fees noppam de, maay Yàlla. Laa ilaaha illa ana fa'buduni wa aqimi salaa li zikra inna saata aatiyatun akaadu uxfiha. Di dem ak moom ba ne ko: "Maa fi yaminik?" Lu Moussa tontu? Sama yat la, ya asaaye atawakkau fiha wa uusu biha ala alxanami wa liya fiha maaribun uxra. Mansoor, wax bu sebe ngi foofu. Loo yor? Moussa ne: Yet laa yor. Yet bi, su ma sàmmee ba sonn na taxaw, dama koy samp sukkandiku ci benn. Su ma séenee xobi garab yu xememu te mu kowe, dama koy bàcc mu daanu. Ginnaaw loolu, am naa ci yeneen aaju yu may dimbandikoo, maanaam lonk ci suma mbuus, falang ci bant mooy bëgg a gaañ ak yeneen. Baat yooyu mu wax rek, ci la ko Yàlla dal di wane ne yaa ngi ciy dugg ci bokkaale. Yet wi mënul loolu, alxaayaam musu sànni ko. Sànni googu du sànni yet wi, sànni bokkaale gi la. Summil bokkaale gi, wéetal ma man kenn, waccal yet wi. Mais ba mu ko waccee, fa izaa hiya hayyatun tas'aa, ndeke yet wi musiba la, jaan la. Waaye bi mu ko daan xusaa, bu mu ñuqee da cee gaañe ba noppi, daf ko ne: "Xusaa wala taxaf." Kon yet ba ñu sànni woon, yet ba ñu yoroon di ko sànni, bokkul ak wañ ko fa ba waat, ndax sànni ko fab ko, sànni ko fab ko, sànni ko ji li ko jur. Li Moussa defee ne yet wi mën na ko jëriñ dara, ak li mu defee ne mën na koo bàccal li lu mu jëriñee gàtt yi, ak li mu defee ne mën na ci am yeneen aajo. Yàlla nag ne ko: yaa ngi ci musiba, sànni yet bi. Ba mu ko waccee, mu laal suuf, mel ni jaan, daf ko ne: "Xusxa." Moussa dellu ginnaaw, ndax yet baa xoowul doon jaan. Te yet bi li ko jox Moussa alayhi salaatu wasalaam mooy yonent Yàlla Suhayb. Jamonoom moo mag ci yonent yi. Yonent yi dañu amoon kees guñ daan doonante. Kees googu ay matériel la ca nekkoon, leen nag ci jeexitu yonent bu nekk. Suhaybu, suñ Borom waroon na ko suñ ne ko yet wii di nga mës a ami surg bu lay sàmmal, koo koy rey Firxawna saay-saay bii. Mu fab yet ba boole ko 99 yet def ci benn pantre. Keroog ba Moussa ñëwee te ñu waxtaan ba d'accord, inni uridu an ankihaka ihda ibnatayni haatayni ala an tu'ajjirani samaaniya hijaj. Mu d'accord, daf ko ne dama jël yet boole ko doomam bu jigéen. Mu ubbi pantere bi, bi muy dugg rek yet bi ci boppam sote dal ci loxom. Te booba sooy bu silmaxa la. Mu dem foon yet wi, ne ko: waxuma la wii yet, doom delloo ko fa. Mu ànd ak doom ji, ñu delloo fa yet wa. Moussa ñëwaat di jël yet wi, yet wa tabaat dalaat ci loxom, ni weñ googuy jàpp weñ acier. Mu ne ko: bàyyi, man de jaaxal naa, yet wi de mooy fekk si góor gi, waaye góor gi fekk si. Mu ne ko: kon nag dégab Yàlla ba ñëw na. Yet woo wala sàmmee 10 at di ñibbi, ndeke biir yet wi la fa ngi ci. Ba ko Yàlla ne: loo yor, Moussa? Maa fi yaminika? Nee nañu la si sa kitaab neexu tontanteem ak Yàlla moo tax mu guddal tontu bi. Nde ba mu ko ne loo yor, mënoon na ko ne yet rek la, mu jeex. Waaye yet la, ci lay sukkandiku, ci lay bàccal gàcce, Am naa ci jeneen soxla. Téere yi dañ fa am, dafa am ci atte bayaan lu ñuy wax lasiisul xitaab bi, loo xam ne bànneexu waxante dina tax nga guddal wax. Au lieu kon nga gàttal ko, am bànneex ak ka ngay waxal day tax nga guddal wax ba kooku atte bayaan yi ne nekk mu mel ni rek tey nga am koy bëgg te takk goo ko, sa mbëggeel ne ci moom lool, nga ñëw waxtaan bay ñibbi mu gunge la ba ngeen war a tàggoo, mu ne la ndax di nga fi ñëw suba. Loo waroon a wax? Déet mbaa waaw. Waaw, waaye nag bëggul ak mu gaaw waññeeku, nga naan ah su fekkee ne daal kii wul ba kii ba xëy na mu kii. Guddal boobu nag la si su xitaab boobu moo dal Muuse ak borom bi. Yàlla nag bëgg ko wan li mu yor lan la, ne ko wàcce ko, li nga foog amul, mu wàcce ko muy jaam. Wàcce ga mu ko wàcce nag ci la wàccaale njortu njariñ ci yet wi. Set na Musaa léegi, set na, nekk na rujulan xaalisan, nekk na moominan saalihan. Suñ borom nag ne ko xuzha bii yoon wala taxaaf sa nu'iiduhaa siirataha al ula. Ñu door koo jël. Nit waloore na, warula tey ànd ak sagoom di ñuux boppam fu koy jural ëllëg difficulté. Yàlla mi bind ni xam walooram. Jóob, xam nga lu Yàlla wax ne mooy prix bi, prix ku ko doon jënd ne na àjjana, àjjana rek ay prix nit. Kon lu toll ni àjjana ku mu doon si prix, soo wanteeree sa bopp, fab sa cërum borom jox ko sa morom, def nga ñàkku. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Ma commenté rek benn waar, benn aaya fële ca Baraa bala sëñ bi ak borom bi dafa wax ne inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ñi jàng bayaan baa googu dinañ ko gëstu, ndax aaya bi waxul ne inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum jannata, waxul loolu, daf ne bi anna lahumul janna. Baa googu mu fi dogale def damir mun fasal jooju lëf la. Inna lastara min al muminina anfusahum wa amwalahum aljannata, déedéet, bi anna lahumul janna. Mansour, mbubb mi bu ma ko moomoon nëgër ni démb muy suma mbubb, nagër ne tey muy mbubbam Serigne Abdoul Aziz. Xam nga tey la mbubb mi ëpp daraja démb. Mbubb mi nagër ni démb muy sama mbubb, nagër ni tey mbubb muy mbubbum xalifa bi, doonte mbubb ma woon démb ay tey sax, waaye ki ko moom tey di ko ko moomoon démb, kon da ngay wóor ne daraja yokku na. Jóob, ay bi la am na doole. Yàlla xam na ne nit fees na dell ak ayib, am na fees na dell ak bon bon, terewul mu nangu koo jënd. Jamono bu la bi la Yàlla moomee nag ci ngay xam ne mucc nga nag, ndax istiraak shirk borom bi def ci waxul dara, du lu néew du lu bari. Waaye dama ni borom bi nee na client bu ñuy wax Yàlla jënd na ci commerce bu ñuy wax jullit marchandise mu ñuy wax bakkenam ak alelam. Waaw, na ngay moomee lëf dox ko naa di ko jënd. Yéefar yi Yàlla soxlawul dara, buñ doon wanteer du ko jënd. Nit Yàlla yi bëgguñ seen bopp dara, joxe nañu Yàlla, parce que nit ñi ñett lañu: yéefar bi, nit Yàlla gi piir, ak ñi ci diggante bi. Ñi ci diggante bi la Yàlla jëfanteel jënd seen yëf, waaye nit Yàlla yi piir dese wuñu dara lu Yàlla war a jëndanteeg ñoom, seen lépp la ñu jox Yàlla. Yéefar yi nag bëggaloo leen dara, buñ doon wanteer it soxlawu. Jënd naa ci ñoom seen aleel ak seen bakkan bi anna lahumul janna. Jóob, déglul aaya bi rek: yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtaloona bu la neexee, wala fa yuqtaloona bu la neexee, wa yaqtaloona wa'dan alayhi xaqa fi tawreeti wa injil wa furqaan wa man awfaa mina llaahi bi ahdi. Neel kenn Kon fastabsiru bi baikum lasi baayatum bi taayibuuna abiduuna saayi'uuna raaki'uuna saajiduuna laamiruuna bil ma'ruuf wa naawna anil munkar wa yaxfazuuna huduudallahi. Juróom-ñetti yëf la. Juróomi Yàllaa ko moom. Ñaari ñu bàyyi koog nit ñi, benn bi mu bokkati koog ñoom. Taayibuuna ko ko moom Yàlla, abiduuna nag, saayi'uuna nag, raaki'uuna, saajiduuna. Yooyu juróom Yàlla ko moom, bokk ko kenn. Laamiruuna bil ma'ruuf nag suñu diggante la, wa nahawna anil munkar suñu diggante la. Wa yaxfazuuna huduudallahi ñoog Yàlla la. Waaw, juróom yi moo ko moom, ñaar ñi lañu bokk. Ku Yàlla defal nag chance ba nga judd ci xeetu Muhammad, julli leen ci moom, julli leen ci moom, buñ ko tuddee julli leen ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Di la baaxe ba nga dugg ci tariqa Cheikh Ahmad Tijaan bii, di la baaxe ba nga dugg ci biir kër Sidi Hadji Malick gii, Yàlla deseelatu la dara, dara, dara. Loolu ñaan ak sant fa sax ci ba dee ci. Sidi Hadji Malick dëgg la, laa nubuwwata ba'd. Defe naa alsaxet gi nabi la, yonent dootul am ginnaaw nabi. Téere yépp bind loolu, Alquran wax ko. Maa kaana Muhammad aba ahadin walakin wa akasa. Alquran ko wax, suuratul Ahzaab la. Nubuwatu dootul am. Maqaama léegi, maqaama yépp léegi ñu ngi yem ci siddiq, siddiqa ca la maqaama yem. Gis nga Mariama li muy foor yépp mënula dugg, parce que jigéen li jigéen doon yonent, mais maqaamatu siddiqiya ca la taxaw. Mooy dernier maqaama. Soo su jógee sa proposition bu ñëwee rek nubuwatu lay doon. Nubuwa nag amatul. Waaye Seydi Hadji Malick waliyu la boo xam ne rempli na fonction yonent. Wallaay la si Seydi Hadji Malick Sy waliyu la wu rempli fonction yonent. Li mu gindi, li mu jubbante. Sànq maa ngi wax ak benn xaleel ca Jaksa, fa la julli timis. Mu ne papa laa ji sarax nu ñaan. Ma ne ko Jaksaaw gii de, terrain bii de, li fi taxaw ci alim, li fi góor gi formé ci alim, li mu fi formé ci waliyu, li fi jàng ci alquran, li fi masala tabbi ak ki ko fondement woon ñu fekk si ko fi. Nga yem ci bésu alxamis bii di mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam bii, da ngay rafet njort rek ne incha allahu su Yàlla narul woon nangul ma, duma may mayu toftal yi. Law lam takun, law lam turid nayla ma arjuhu min talabin min faydi jujika ma allamtani talaba. Nee na woykat ba moo ne Yàlla, ni nga baaxe, ni nga bëre yërmande, ñi nga bañ a tasi yaakaari ku la yaakaar, soo ma narul woon a defal lii ma di la ñaan, doo ma xiir ma ñaan la ko. Waaye boo ma mayee ma gëm la, dëggal yonent bi, yaakaar sa mbaax ba tax ma tàllal la loxo, doo ma ci tegal mukk xañ ma ko. Waaye kaar fa tubaar fa kala san xalqina Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ayatu min ayatillahi. Seetal rek, barki dem ba gàmmu nañ ca Makka, xilaasab bii. Te bu fekkee yër nga xilaasab bi, yër siira, téere siira yépp yépp, boo ko yëree te dégg xilaasab bi, koo ci yër rek mën nga ko corriger. Ci ñu jëkk taalif ba ñu mujj, ak diir bu gàtt bi ñu wax ne ci la liggéey téere bi, ak ni téere bi riise ak ni mu foore, bàyyi li lul dara, daray ne bi loo xam ne ku ko xam, ku ko xam jariñu, ku ko réere loru. Te Alaaj Maalik wax amu ci. Min kulli wasfin amidin haada ma bokk.
البرايا يوم مزدحم.
Waaw waaw, yëpp Mansour.
Maodo Malick من كل وصف حميد حتى أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. Maodo Malick من كل وصف حميد هذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع. مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. نورنا واغفر جرائمنا تقي حوائجنا يا واسع. مولى مالنا من كل وصف حميد هذا أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم مزدحم. نورنا واغفر جرائمنا تقي حوائجنا يا واسع.
Ma ne demal ma ci xaafiya bayt bi, ma dem ci shadru bi, ñëw ci misraaw bi, nga toog xaar ma ci xaafiya bi, nga gis Maodo ni mu nose. Sa mat la bayti way wi ngeen doon way léegi, waxuma min kulli wasfin bi ngeen doon baaroo léegi, lu ngeen jëkk a wax? Waaw kañ, at mim lanaa. Waaw kañ, waaw kañ, at mim lanaa lan ku la koy defal? Déedéet, demal fa yooyu wa jeexe, jëfkat baa nga foofa, yaa waa saadu ami. Waaw, at mim lanaa noorana yaa waasi araymi wa fi jaraimana yaa waasi arromi tax di awaijana yaa waasi arrahmi. Waaw, moo taxoon ma ne ko demal ci xaafiye ba xaar ma. Ci li gën a gàtt, min kulli wasfin xamidin, waxuma la wasfin samimin, wasfin amidin la. Wépp melo woo xam ne kooko ne noonu nga mel mu kontaan ca wu mu doon rek la ca gën na bee ko jëm. Kon Maodo looy wax? Kon da nga naan moo gën a rafet, am déet? Da nga naan moo gën a ñemeñ, am déet? Da nga naan moo dàq jàng, am déet? Da nga naan moo gën a ragal Yàlla, am déet? Da nga naan moo gën a tabe, am déet? Da nga naan moo gën a lewet, am déet? Da nga naan moo ëpp teggin ñëpp. Min kulli wasfin rek amidin xaasa afada tarki. Xam nga ko koy kan mu ramassé nag ne rajaawu baraaya.
Kookoy añab ñépp bés pénc, bu këppoo ñépp dañu. Waaw waaw, rajaaw bara yow musdaami kenn du wax laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa xaala sababa. Xam nga lu tax loolu? Saalika yowmul xaq. Bu nu Yàlla joxe na góor gu baax boobu, mu jàpp léppam nëbb ko ñépp, wan leen borom bi fi sax tey ak ëllëg, ba li ko fi dalee. Man daal kaar kaar Yàlla dogal na man dégg naa téere yi di wax naan amul kenn ku Yàlla bind te amul lu mu coppati ci cëri na bi def ko ci bi mu lay bind. Téere yaa ngi koy wax. Ba am na ñu naan su fekkee ci tëstan ma dañ ca laal dara boole ko ci sa kaadar, foog nga bari voyage wooy tukki. Su fekkee bët ya dañ ca laal dara boole ko ci sa ay këlu, fokk nga gis ci leer. Su fekkee dënn ba dañ ci laal dara, foog nga bari xam-xam. Su fekkee ndeyjoor dañ ci laal dara, foog nga bari alal. Parce que moom moo di aynu rahmati rabbaniya, moo yàqutatil mutaxaqiqatil aayfati bi markazil fuhumi wal maani. Xam nga min ka ilayka, xam nga lu muy firi, Mansour? Yàlla dafa wax Rasulullah yi ne ko ñaan ma lu ma narul matu ko du am. Xam nga ahlulaay li ñuy wax yóbbu dañ ne maa faidatu du'a isa kaana rabbuna yafalu ma yashaa, maa faidatu du'a. Su fekkee Yàlla lu ko neex def, kon ñaan lu muy jariñ? Ñu ne ishaarul faaqati bayna yaday xani yi, feeñal néewle ak ñàkk ci kanami ki dul jeexle te bari doole, loolu rek la. Nde wa rabbuna yafalu ma yashaa. Dégg am na yu ma dul def, ku ma ko ñaani da ngay sonn. Am na yu may def nag, dinaa la dee yi ma nar ba booy ñaan doo ko jéggi, boo ko loo ci ñaan rek ma daal la ko defal ca saat. Moo tax bi mu koy ñaan daf ko ne min ka ilayka, la nga ma waxoon a ngi nii, joxaat naa la ko, defal li ma wax mooy min ka ilayka. Ñaan ma nangam, bul ma ñaan nangam mukk, ñaan ma nangam, bul ma ñaan nangam mukk, nangam jooju boo ma ko ñaanee du am te du ma ko def. Nangam yi laa nar naa nar laa nar ba bar sàq, moom laa nar ba bés pénc, moom laa nar ba sa taalibe yi dem àjjana. Kon jukkil yooyu laaj ma ko. Cheikh tàllal ko ne ko min ka ilayka, affaire baa ngi ci yow lu jóge woon, delloo si naa la ko. Góor gi kaar dajeeg bàyyi kii, bàyyi kii, sunu bàyyi si daal di Malick ñi ko toppoon ñépp kaar, kenn ku ci ne da nga fees tel mat sëkk lu nekk. Waaye boo yandoog moom rek, xam nga imaamu Junaydi moo sos tariqa tasawuf, waaye dafa wax ne min suruti tariqatina intiaawu maa kaana maaka. Bokk na ci sarti tariqa yooyu futteeku, futteeku ba set wecc. Sooy ñëw fees dell xam-xam, futti ko. Sooy ñëw fees dell ak alim irfaanu, da nga koy futti, ñëw taxaw ci rang ñu ngokk suuf la bango si kër la.